Près de 100 millions la, c'est un contrat de près de 100 millions. Kon mbër yi nañu xool seen te royuwaay yooyu. Defe naa ñooñu nekkoon fi ay roi des arènes, ñoom ñëpp bu ñu demee waxtaan ak ñoom, mbër yi déglu jombul nañu. Mbër yi nga xam ne xaw nañoo ñàkk ay repères, mën nañu am ay repères si ñoom. Donc loolu yëpp, incha Allah, bu gën a jege nañ ko gën a.
Macha Allah, macha Allah. Abu, yaakaar naa ne wax jooju am na solo, parce que itam affaire yi moom nu mu gën a jekke rek day gën a baax. Mais Baye Dame, maa ngi lay bëgge bu baax a baax a baax. Macha Allah, kaddu gi am na fasaate, rafet na. Yàlla na la Yàlla sàmm, barke Yonent bi. Yaakaar naa nag suñ taxawaatee fii di wax rek si yëg-yëgu Baye Ndiaye la. Li ko waral mooy yaakaar naa dafa tëgg combat boo xam ne nii nit ñi dañ ko doon rêvé. Prince, jour bi muy bëreeg Mor Kankang bi jël amee rek, ñëpp dañ ne Prince Lac de Guiers, tout le monde. Coow li bari woon na, coow li bari woon na. Mais nag comme li ñuy wax rek, làmb pootum biir néeg la, da ngay xëy rek gis ñoom ñaar. Nag boo bëggee dégg dëgg ci wàllu taxawaay ci làmb, ku ci ndam ko ci am ba mu mat sëkk ci cër. Ndax Lac, wax naa ko léegi, Lac de Guiers 2, dama ne mooy mbër mi gën a jafe bëreel Sénégal. Ndax li tax mooy dafa am prudence, dafa am réflexe, te loolu dafa baax ci sportif. Saa yoo ko këfee, jàppal ne mën na caa génn. Situation bu ne bëree na ko, te itam gisaguñu mbër daan ko ba toog ci kaw. Kon mbër la boo xam ne nii c'est un champion. Kon yaakaar naa tey Baye Ndiaye juumul, mais nag dafa ñëw boole ko benn xale boo xam ne nii, xale bi ñun fi ñuy waxee ci moom mooy xale la boo xam ne bokk na ci xale yi nga xam ne relève lañ ci lii ñu doon wax léegi ci wàllum royukaay ci image. Parce que Prince ay waxam bariwul, te it mbër mu raar la, te it du ma ko mësuma ko dégg mu déborder ci communication. Loolu moom mën nañ ko ko seedeel. Kon tey defe naa tamit bu fekkee dafa ñëw ci làmb, premier combat wala deuxième mu juum, jubbantikuwaat, nekk ci làmb di ràññee, di ràññee, di ràññee ba bërki dem mu def li mu def bërki dem arène nationale. Defe naa tey képp ku naan Prince ak Lac de Guiers ci xiili xaala rek, da ngaa seetaanul li Prince di def ak mbooloo mi koy topp. Loolu nag jeté wuñ ko ay fleur waa Pikine ginnaaw raay yooyu, déedéet, moo leen ko wan. Kon nag Prince, am nga adversaire, waaye Lac, yow tamit jàppal ne xale bi am na lu mu bëgg, te moo waxal boppam kere ñoo bokk plateau. Ma ne ko Lac mbër mësu koo daan ba mu tëdd, mu ne maa koy daan ba toog ci kawam. Moo ko wax de, waxaluma ko ko, vidéo yaa nga alburaax. Loolu moom Prince yaa ko wax. Kon nag li may def mooy Lac, comme yow yaay mag, yow la ñuy njëkk a jox rek nga nuyu, ziar ñi lay seetaan. Bismillah, taalibe Cheikh.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu képp ku fi teew, di nuyu presse bi, di nuyu képp kuy seetaan bés bi tey, di nuyu sam papa Ali ak sam papa ju baax ji. Tey moom dafa leer, dafa leer moom tey. Waaw, ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu promoteur bi Baye Ndiaye. Ñu ngi koy ziar baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba li muy séntu ci bés bi Yàlla defal ko ko. Di nuyu sama rakk ji Prince, di ko nuyu, di ko ziar baax a baax, di nuyu manager am, waaw, di ziar ñëpp, ñu ngi bëgg ñëpp daal.
Yaa ngi nuyu ñëpp. Waaw. Prince Ndiago, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay delloo ziar. Dinaa salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp, gis na sa tur sa sant. Waaw, di nuyu tamit waa Pikine bu baax a baax, rawatina tamit ñi ma àndal. Di nuyu promoteur bi Baye Ala Ndiaye. Waaw, di nuyu bu baax sama manager à Cissé ak ñëpp ñu toog ci plateau bi. Di nuyu Lac de Guiers ak manager am. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Am na solo. Yaakaar naa ne kon xam naa ne ay question dina am, ndax gaa yaa ngi fi te gaa yi maîtriser nañ leen yéen ñaar bu baax a baax a baax. Ku mel ni Mamadi Diouf maîtriser na lu jëm ci wàllum dat ya, ku mel ni Modou Anta tamit kazalika naka noonu. Kon defe naa li ñuy def rek balaa ñoo sori mooy ginnaaw bu ñu ñëwee les deux ménages, muy Père Ali ak As Cissé. Yaakaar naa ne fi mu nekk nii Père Mbow yaa ngi nii taxaw, mais lu am solo mooy daal bàyyi lii moom li bës doon développé léegi. Defe naa yow loolu la gis ba tax mu ñëw, parce que lii vraiment lu rafet la quoi. Lii taabal bi, organisation bi, c'est magnifique. Mën na élevé def taxaw te sunu kilifa la, nañ ko bàyyi mu wax. Bu ko defee gaa yaa ngi ne taxaw ñëw posé mbëri ay question.
Ñaari baat lay doon. May gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ma bëgg nag ngeen tàccul ma Baye Ndiaye bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Dafa am lu ma tax a wax. Alaaji Baye Ndiaye, ale mi jigéen ay sa maam, Abdou Aziz Ndiaye sa mag mooy sa baay, Masata Ndiaye sa mag mooy sa baay, Baye, barki Seydil Hadji Malick, nii nga mel rek nga mën a mel. Alama jigéen sa maam daf daa jóge Mbiibas Njaay, jël gileemam nga gàcc nga ko ab dund, jaar diggante Daya Madda, Daya Njóob, Daya Ndakaar, kër Saalambata ba kër Seydi Aboubacar Sy. Dëkk bu mu dem bu nee cëpp ñu am ay xéewal. Kon Baye Ndiaye, soo àndeek mbooloo mi nga àndal, suñu papa ñëw toog, borom gauche ba, Père Mohamed Ali, doon champion boo xamante ni si kenn dootu ko werante. Tey nga tëgg combat bu mel nii, man li ma jëkk a jaaxal ci Baye tey laa la ko bëgg a laaj, nga wax ko Sénégal ñëpp xam ko. Kan moo lay inspiré, ku lay xalaatal? Man looloo ma jaaxal. Lac de Guiers mii xam na ni am na combat bu rëy a rëy a rëy rëy rëy, waaye Prince bii xam na ni am na combat bu musul am ci àdduna. Kan moo la xalaatal? Abu Nduur, lii mbaa jàmm la? Yàlla na nga àggale Njaay, yàlla na nga àggale, yàlla na sedd guyu ci barke Seydil Hadji Malick. Ñun yow la ñu am, yaay sunu sag. Dama ne woon lii mënuma koo bañ a wax. Kañ la gërëm la, sant la ci digg àdduna bépp, ñu xam ni Baye Ndiaye jàmbaar la.
Oto lu mu xat-xat, nuyul ma sama yaay, xaj na ca. Père, loolu mën da ñàkk nga couleur débat bi. Mamadi Diouf, da ngay ñëwaat nga posé waat sunu ñaari champion yi ay question. Xam naa ni nag tey yéen ñiy posé question, yéen a ma ëpp fit, parce que je me demande est-ce que yéen a ngi visionné caractère u ñaari mbër yi actuellement. Mamadi Diouf, ITV.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyuwaat naa leen bu baax. Yaakaar naa ne bi may njëkk a ñëw boobu Prince ñëwagul, Lac de Guiers ñëwagul, ak suñu père Mohamed Ali, nga xam ne champion la bu nekk, def na fi lu nekk, tubaarkala macha Allah. Di leen nuyuwaat yépp, am kontaan ak mbégte. Xam ngeen ne ñaari mbër yi génération bu wuute la, génération 2022 la ak génération 2004. Lac de Guiers numéro 2, 25 décembre 2004 la ñëw ci lamb, dajeek Mansour Diop numéro 2, ay mbokkam lënk ko mu ñibbi foofee ci stadium Iba Mar Diop. Keroog Maam Jombaan cek ñëw bëri grand combat ba. Prince, premier combat am le 30 janvier 2022 la ñëw ci làmb. Ba mu ñëwee ci làmb ak léegi yàggul, mu dajeek Bébé Xay, ay mbokkam lënk ko mu ñibbi. Moom Prince, muy premier combat am, mu am lu ko metti lool. Keroog bi mu daanu siisu, dama ne kii mbër lay doon, parce que mbër bu am jom la ñu daan, mu siisu dem liggéey. Ba mu ñëwaatee, dañu gis Prince am beneen changement boo xamante ni bu doy waar la. Boobu ba léegi kenn daanaatu ko, victoire yi mu am yëpp daf ko tegale. Kooku mooy dajeeg Lac de Guiers numéro 2. Waaye cey mu ngi dajeeg Tambala sa yi, tubaarkalla macha Allah. Gars yi wax nañu lépp, ñaari yoon la dégg mu ñël te dañu koy laam-laamee digganteem ak Modou Lo bi mu jël avertissement, ak digganteem ak Eumeu Sène bi Eumeu Sène di jël tànk bi, nga gis la mu bëri ak moom, jargadul ak moom, donte ka defet la. Kon Lac de Guiers numéro 2, taay bii mu am nii, mën naa ne mu ngi koy door a am boo ci génnee Siteu. Kon mën na bëri ak ku ne, bëri na ak ndaama, bëri na ak njool, bëri na ak digg bi nit, moom Lac de Guiers numéro 2. Waaye Prince moom itam, kii mu am nii, mu ngi door a am adversaire bu mel ni Lac de Guiers numéro 2. Prince, jàppal loolu, yaa ngi koy doog a am. Yaa ngi bëri ku naqaree bëri, yaa ngi bëri koo xamante ni li muy def daf koy xam bu baax te daf koy calculer, te yaakaar naa ne bu gisul lu leer nañ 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 du dem, te pënsoor la, xeexkat la.